Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Tariqa Tijaan boo ko xasee jàpp, la sëñ Haadi doon wax mooy dëgg: bul ziyaara kudul ñun. Keneen koo dem di ko ziyaari ak ku mën doon, boo dellu see tegal sa kurus dem yees lu jiwaat. Na leer de, ça dépend sax ci ziyaara yi rek, waaye damay wax sax demal nga jëliwaat pour être plus clair. La leen xam fi ngeen di dugg, foofu laa yam nag. Waaw, charte la de, yonent bee ko wax, Cheikh Tidiane. Yëf yi nag du neex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna ñu leen nuyu di leen ziyaara, xayaakumullah. Cheikh Mbaye Babacar, xam naa vidéo bi day dafa sël mu jëme kaw vidéo bi, ndax ñoom bu ñu waxee ni wali bu mu mën a doon te nekkoo taaliba Cheikh duñ la ziyaar wala bokk la ziyaar, loolu li muy tekk mooy dog nga ci tariqa bi bay ba nga demaat ñu yeesalaat la ak yu ni mel. Waaw, loolu ñoom wax nañ ko, mais nekkul dëgg. Waaw, nekkul dëgg, dañ koy wax nii, mais ñoom jëfewuñu ko. Donte nag lu ñu wax la, waaye ñoom jëfewuñ ko. Wax nañ ko waaye duñ ko jëfee. Ñoom dañuy jëfe leneen lu bokk la li ñuy wax, dafay am tanaaxut daal. Loolu li muy tekk mooy li mu wax kon du dëgg. Ah, bu nee ñoom buñ ziyaaree keneen beneen wali bu nekkul Tijaan, beneen wali bu nekkul Tijaan, buñ la ziyaara da ngay dog ci tarixa bi. Léegi nañ seet, ñoom ñi dañuy aji màkk, te ñoom bu ndee aji màkk dañuy jaar Madina, al Madina al Munawwara, dañ fay jaar. Buñ fa jaaree awalan, gannaaw bi ñuy nuyoo yonent bi, ziyaar ko, ñaanal ko, ñoom dañuy nuy Abu Bakrin, ziyaar ko, ziyaar ko bu baax a baax a baax, Abu Bakrin as-Siddiq. Léegi Abu Bakar kan moo ko gën a doon waliyu? Li leer ba leer da mooy Abu Bakar moom bu yonent yi jàllee moo gën ci nit ñi moom, kooku moom laa shakk. Tayib, kon kooku moom waliyu ci moom la fekk baax. Te ñoom dañuy ziyaar Aboubacar, dañ ko léegi, te ñoom xam nañ bu baax ne Aboubacar bokkul ci seen ñall bu xaraam bi. Kon seen jëf wedd na seen wax. Ah, seen jëf wedd na seen wax, ndax boo ziyaaree Aboubacarin ba pare nga ni ku ziyaar beneen wali bu bokkul ak Tijaan, boo xam nekkul Tijaan, da nga yeesluwaat, te ñoom duñu yeeslu. Te ñoom dañuy ziyaar Aboubacar, bal duñ ci yem de, dañuy ziyaar Omar, duñ ci yem. Buñ fa dañuy dem Baqiya, dañuy ziyaar waa Baqiya, ah, ziyaar la ñoom ñëpp. Ah waaw, léegi rek Baqiya la fa nekk ci wàllu kenn xamul toll. Waaw, léegi ñoom buñ ziyaare yi Baqiya bu ñibbisee nii def, est-ce que dañuy yeesluwaat? Déedéet, seen xel sax du nekk ci wàllu yeesloog wàllu dog ci ñall beeg nangam nang, déedéet. Comme ñoom li ñuy wax ni te ñoo te bul fàtte ne ñett di Baqiya ci ay saxaaba ak Omar ak Abu Bakrin, ñoom ñëpp ku ne xam ne nekkuñu ay taaliba Seex mukk. Ñoom seen jamono sax yooyu amul woon. Waaw, Cheikh maam sax juddul woon boobu. Waaw, kon nag te ñoom dañ leen ziyaara, te ñooñ te ñee bokkuñ ci ñall bi, ñee ci Alxuraan sunna lañ nekkoon. Kon ñoom seen jëf wedd na seen wax. Lii la ñall baaxoo nag, ñall nii la baaxoo, ñall waaw nii la baaxoo, mooy da ngay wax ba ne xaw ñun ha yaa saa lii ki di wax dëgër na de, nga dem ci ay jëfam doo ko fa gis. Ah, nga xam day am tanaaqud daal, tanaaqud daal yu baree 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 bare. Lii mooy ñall, ñall nii la mel. Ah, ñall cëpp nii la mel. Boo dee wax say wax du jub, boo dee jëf say jëf du jub, boo waxee nga jëf day wuute. Aleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, mi ngi noonu. Kon moom it na wax leneen, moom kay na wax ni ñall yi nekk Sénégal, ku xas ba jàpp ñall Tijaan bi dootoo ziyaar yeneen ñall yi, ndax fiiraange yi dox seen diggante ak réeroo gi dox seen diggante ak noonoo gi dox seen diggante, nga xam léeg-léeg bu ñu tasee di raayante ginnaaw di jeyante, waaye bu ñu wéetee nag ku nekk commencé di jëw sa morom, ku nekk def sa noon sa morom. Ah, ñall moom noonu lay doxee. Ah, ñall noonu lay doxee, parce que ndax li mën a boole nit ñi bokkul ak ay ñall. Ñall yi du boole nit ñi. Ah, ñall du boole ay nit. Ah, ñall day féewal ay nit, day tàqale ay nit. Moo tax ñall boo dem Boo wéetee ñoom da ngay gis ne dañuy jëw ñal yi ci des. Waaw, dañ leen jëw. Waaw, ndax ñal boo dem même plateau koor yi ko, waaw, même koor yi bu ñëwee plateau boo dem ku ñëw da ngay gis da nga yëkkati sa mbër, te balaa nga yëkkati sa mbër il faut nga daaneel mbër jàmbur. Waaw, laajal bureau ba ca Ndar, ku ko way rek, képp kuy woy bureau ba ca Ndar da ngay gis ne day daaneel tayib, da ngay gis ne day daaneel mbëru jàmbur yëkkati mbërëm. Waaw, noonu la ñal mel. Kon li mën a boole nit ñi du ñal de. Waaw, li mën a boole nit ñi mooy waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Waaw, li ma mën a boole nit ñi waay, waaw, jaamu ci buum Yàlla bii te mooy alxuraanu sunna. Waaw, lii rek mën wala tafarraqu. Waaw, lii rek moo mën a boole nit ñi, waaye lépp lu alxuraan sunna day teqale nit ñi. Waaw, kon waa ji daal waxam ji dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Waaw, dara du ci dëgg, dara tous. Waaw, Yàlla Yàlla mosal ci ñallu quoi sax ñu alxuraan sunna.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, ñu leen nuyu di leen siyaare, bàyyi leen si jàmm. Malick, macha Allah, commentaire am na solo de. Ngeen ma yaakaar ne dañ dul xalaat même sax sëñ Abdou Aziz Dabakh ba muy dund siyaare ñi sëñ Saal wala sëñ Saal mën koo jàppul wàll yi. Yaakaar naa murid moom koo ne sëñ Saal mën a wàll yi, waaye te siyaar na ko de. Te yaakaar naa boo ñu koy siyaar, yaakaar naa moo toog si xalifa bi moom sax bu Yeesu fan lay dem di Yeesu waate. Maanaam yoonu dëng moom boo si xasee bu nekk moom, maanaam lu wedd seen wax dafa yomb trop. Te bu ki suufi ne bu fi ñëwee comme ma siyaare te bu lay xam buñ koy waxee loolu la ñuy teere. Waaw, bari caaxaan rek. Loolu moom mooy yoonu tijaan sax, mooy yoonu tàqale nit ñi dëgg dëgg dëgg. Waaw, yoon wuy dog mbokk la daal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, xayaakumullah, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu nag Cheikh Aboubacar Diagne, macha Allah, di rafetlu macha Allah kaddu yi Cheikh Malick yi am na solo lool, vraiment am na solo. Non, tarixa tijaan kay li ci nekk dafa bari trop ci ay tanaaqudaat, ci ay mboosoor vraiment, ndax ñoom fépp fu ñu daw jëm rek foofu du layukaay. Ndax ñoom am na ci ñoo xamante dañuy wax naan ziyaare bi ñuy wax mooy ziyaare tëbb. Ziyaare tëbb mooy ziyaare jëriñu ci ka ngay ziyaare ci beneen keneen koo xamante ne bokkul seen tarixa, beneen wali boo xamante ne bokkul seen tarixa. Te léegi ñoom Cheikh foofu dafa wax ne ziyaare kuy dund ak ku dee. Waa léegi ku dee naka ngay mën a jëriñoo ci moom? Ku dee naka ngay mën a jëriñoo ci moom? Kon ñoom kon lu ñu bëgg a wax mooy bu dee ziyaare tëbb la, kon dañoo bëgg a daganal ziyaare bàmmeel di sàkku ci moom barke wala di sàkku ci moom ñaan nit ku dee. Ah, moo lay won ne fépp fu ñu daw jëm ahlu sunna kar leen foofu, xam ne foofu noonu du rëccukaay. Kon nañu tuub weddi waxu Cheikh Tidiane yooyu noonu, waaw, ndax loolu teguwul ci firnde, day juyoog Alxuraan, juyoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yàgg naa koy wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daf leen waxoon ne leen man tere woon naa leen ngeen di ziyaare bàmmeel, waaye nag fi mu toll nii mën ngeen ko ziyaare ngir mu leen di fàttalikuloo fàttalik àllaaxira ak yeneen njariñ yi nga xamante ni moom moo nekk ci ziyaare bàmmeel. Lu mel ni boo fa demee ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd. Beneen bi mooy nga waaroo ci. Léegi loolu noonu Cheikh Ahmed Tidiane moom di la ko tere, ne la yow amoo droit ngay ziyaare beneen wali, moo xam ku dund moo xam ku génn àdduna. Léegi boo ñëwee ci dëkk boo xamante ne amul ay Tijaan nag, kon foofu yow dañ laa araamal nga dem ziyaare ji bàmmeel, te yonent bi ne la nga ziyaare bàmmeel. Xoolal ma loolu noonu, xoolal ma googu musiba. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne ñu nañuy ziyaare suñu mbokk yi nga xamante dañoo feebar ak yeneen façon ziyaaraat yi nga xamante ne nit ki bu fekkee ne daf am aajo ci yow, sàkku pour nga wuy si ko, nga dem wuy si ko, ak jokk mbokk yi ci am ak yi nga xamante ne lislaam daf ko santaane. Waaye si Ahmad Tidiane nee na non, non, yow amoo droit ziyaare keneen. Te saxaaba yi ñoom seen jëm bopp dañ doon sàkkonte seeni moroom ay ñaan ñaan.
Te loolu dafa bokk ci xeetu tawassul yi, mooy ngay sàkku ñaan ci nit ku baax kuy dund nag lañu wax de, ngay sàkku ci moom ñaan. Loolu dafa bokk ci xeetu tawassul yi. Léegi tijaan yi moom nee nañ déedéet, waroo ko def ci kenn ku dul koo xamante ne tijaan la. Foofu tamit kon xanaa kon ñoom dañoo bëggoon a xaaj saxaaba yi ne ñii ay tijaan lañu woon, ñii ay murit lañu woon, ñii ay laayeen lañu woon. Ah, loolu rek la mën a firi, parce que ñoom ña nga doon ziyaarante. Léegi ñooñ lan lañu woon, ñoom saxaaba yi? Ndax dañoo xaajal seen bopp. Moo lay won ne ay tarixa tijaan ak murit ak laayeen ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Liy dëgg mooy alxuraan ak sunna, mooy dëgg. Nit ki nga tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk: aleykum bi sunnati, mooy leen ci sama sunna. Naka noonu tamit loolu la ñu waxoon ne ñu bàyyi naa leen ak moom, mooy bàyyi naa leen ak ci xàll wu leer nañ, boo leen ci jàppee doo leen sànk ba abadan. Guddeem ni mu leeree noonu la bëccëgam leeree. Beneen bi mu bàyyi ñoo ñaari mbir, mooy alxuraan ak sunna. Kon yii di tarixa tiijaan ak xaadir ak laayeen ak kullu tarixa suufi, ñëpp ci sànkute lañ nekk, ndax daf cee bëri comme yu mel nii waa ji di wax ni naan boo ziyaaree keneen dog nga ci tarixa bi, da ngay dem war a dem yeeslu. Laa ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, yàlla nañu Yàlla musal ci réer, musal ñu ci kullu tarixa suufi. Mi ngoog, barakallahu fikum. Beneen bi mooy Cheikh Malick, lii nii waa ji moom moo ci gën a osé nag, waa ji moo ci gën a féttarlu, moom tijaan bii nii moo ci gën a féttarlu. Moom day jaar ci digg bi saraxatan, waaw, leeral seen mbóot yëpp wax ko. Te lii muy wax nii, ñii di waa Bawol ñoom seen jëm bopp ñoom dañoo weddi lii. Ñoom dañoo wax ne seen sëriñ moom da doon joxe wird bi, waaw, da doon joxe wird bi, waaw, da doon joxe wird bi, mi ngoog. Te tamit comme ni nga ko waxee rek, ñoom dañ koo weddi fii ci Sénégal, ñoom taalibe cheikh yi, ndax ñoom ñi ngi dem ci ziyaare Sëriñ Muntaxa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Makhtar Sarr, waaw, ak waa TFM, ñoom Pape Hann ak ñoom Modou Fall ak ñoom ñëpp dañuy ziyaare kii di Sëriñ Muntaxa, mi ngoog. Kon daal lii moom moo lay wan ne daal ci ay tanaaqudaat dong lañ nekk, ci ay contradiction, mi ngoog. Dem leen ngoy alxuraan ak sunna, waaw, dem leen ngoy alxuraan ak sunna.
Li tax nag ma jàpp loolu mooy maanaam Cheikh Tidiane su fekkoon dañuy képp ku nekk ci tarixa Tidiane bul ziyaare ji koo xam ne ni Cheikh diineem wérul, diineem dese na normal daal, koo xam ne kii pas-pasam baaxul, su booba sax au moins sax di nga ko mën a may tuuti ci ay not. Mais dañ la bul ziyaare ji ab wàlliwu, allahu akbar, koo xam ne kii xas nga ba reconnaître ak wàlliwoom, yow nga jël sa taalibe ni ko bu mu ziyaare ji kooka. Xoolal mooy wax ji, xoolal wax ji, koo xam ne kii ab wàlliwu yàlla la, ah, nga yor ab taalibe nga ni ko hee kii di ab wàlliwu yàlla, waaye bu ko ziyaar ndax lan nekkul ci sama tarixa. Subhaanallahi alazim. Mais xoolal li ji jëf ak ji wax ni mu mel ci mbon ak wuuteeg lislaam. Koo xam ne kii yow yaa ko reconnaître bopp sa bopp ni kii wàlliwu la, waaye nekkul ci tarixa tijaan rek tax nga ni yow képp ku bokk ci yow daal bu mu dem ci di ko ziyaar kooka, moo xam xam-xam bu mën a am, mën naa am ab xaafisu alquran la, mën naa am koo xam te ni ab xam-xamam ci wàllu xadisu yonent sallallahu alayhi wasallam la jëm, mën naa am ci fiqh la jëm, nga mën faa dem ziyaar ko jëriñu ca, mun la waaye kii du tarixa, nekkul ci tarixa tijaan rek tax mun la léegi bul dem ca kooku, bu fa dem. Xawma la nag mu yokk ci naan kuy dund ak kuy dee, ku dund ak ku dee yëpp bu fa dem. La ilaha illallah. Non.
Man de waaru naa ci tarixab tijaan lii. Ba pare nag nit ñi boo waxee tijaan yi nag ñu ngoy si naan oh tarixab seex kay, seex nangam seex. Man baatu seex sax man dafa may am fu may man daal dafa mel ku may jam ci xol man, ndax seex rek ak ay waxam ak i bitisam ci diine. Ab jullit nga naa ko bu mu ziyaare ab wàlliw, yow kay ba nga reconnaître kii wàlliw la kay, bàyyil say taalibe ñu fay dem dafa jariñoo. Su fekkoon sax da nga ne ab saay-saay la bu fa dem, d'accord, mais ab wàlliw ba pare nga bëgg ko tere say taalibe, non. Subhanallah. Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ubbi suñu xel, teg ñu ci yoonu njub, musal ñu ci seex yi woote ci réer, ñu ni tudde ay seex te yi woote ci ak réer, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abou Jamil, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar, di nuyu mboolem ku ne ci groupe bi. Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane moom, est-ce que du luy tax mu tere ay taalibeem ñuy ziare beneen wàlliw? Est-ce que du lim yor moom lay nëbb? Lim yor moom la wóoluwul? Xam na ni bu fekkee yor nga lu mel ne tarixa Tijaan, nga dem ci beneen wàlliw bu mu ne ci feneen koo xam ne du Tijaan daal, Yàlla mën naa dogal mu laaj la yow ci loo nekk. Boo ko expliqué ni ko man ci Tijaan laa nekk ba mu leer, mën naa am mun la yow li nga nekk baaxul. Dama yaakaar loolu lay bañ, moo tax mu daal leen di waaxu quoi, dox seen kaw maye ni leen non, bu leen dem ci kenn. Man de noonu laa ko gisee, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Abu Jamil, di nuyu Mamadou Dia, di nuyu Abu Moustapha, di nuyu Mohamed, ñëpp képp ku fi numéro am nekk fii ñu ngi lay ziar bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu dégg ak topp ak xam alquran, xam sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ni kii lu mu wax ni li moo tax Yàlla ci Yàlla musal ci lu mel ni dem ziyaare sa mbokkab jullit nga ñëw yeesalaat ci li nga nekkoon, yéeme na de. Kon yenn saa yi njàng du amal boromam njariñ, yenn saa yi tamit mu tuuti mu amal la njariñ. Lii moo tax pas-pas boo bàyyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonam, boo mootul da ngay dugg ci loo xamul. Ki waxam yi doy na waar trop. Yàlla naka Yàlla wëlbati ba mu xam Qur'an ak xam sunna, moo lay njariñ fii ci àdduna, njariñ la ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla Yàlla nangul te nangul leen. Am yenn yi moom diina na nit ki faaw mu ñaanal ñenn ñi, ndax sa mbokkab jullit boo gisee mu tegu ci li nga xamante ni teguwul ci alquran, tegu ci sunna, jar naa ñaanal. Ñoom mënuñ, ñoom ci wàllu waliyu, ñoom xamuñ waliyu de. Waliyu dañ kaa xamul rek. Lan mooy waliyu? Loolu lañu xamul, loolu lañu xamul de.